Ci Sénégal 7 TV, ci seen round-up du jour, mardi bu jot également le soir, ngeen mën ñu retrouver ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Karim, amati naa mbégte, maa ngi lay ziar di la màggal.
Penda, maa lay bëggee sama sister bi, maa lay madame Diop, maa ngi lay bëggee. Xam nga moom su ma la gisee damay xàppi quoi, damay kontaan xam nga. Di la ziar, di ziar kilifa gi. Saa mu la nuyoo damay nuyoowaale monsieur Diop, xam nga.
Waaw.
Nga xam ni waaw, di ko ziar, di ko bëggee, di la bëggee bu baax a baax a baax. Tu vois, di nuyu, di ñaan yàlla onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di ñaan yàlla bañ fa wax lu ñuy xebe. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sunu mbokk internet yi Sénégal 7 bi. Di leen ziar bu baax a baax. Ba pare di sant yàlla bi nga xamante ne nii nit kàttan boo am, loo man ak noo mën a mel, yàlla kenn joxaloo ko lu dul yàlla. Wax ñu déglu laak, ñu bëgg laak, ñu bàyyi xel li ngay wax ak wala nga wax mu méngoo, nga juum ak nga ñàkk juum yëpp, yàlla moo fi ne. Yàlla yàlla dolli sutura.
Amiin.
Te ñu sant ko moom mi nga xam ne moo yor sutura.
Amiin, yàlla dolli la sutura tamit bu baax Karim. Mais rappel bi nga soo rafet na nag.
Rappel la ko si bi waaw, mais dara xam nga yaa ngi pare le 19.
Waaw.
Yaa ngi koy pare.
Fàttali ko internet.
Sénégal 7, non, le 19, xam nga le 19 incha allahu rabbi, dañuy jugee école normale à partir de 15 heures, dox pacifiquement ci jàmm, ñëw rond-point Jet d'eau de 15 heures à 18 heures, def une marche boo xam ni on fait appel à tous les Sénégalais. Une marche pour maanaam ñoŋal démocratie Sénégal, ñoŋal ak taxawu pour justice indépendante, maanaam sàmm les valeurs républicaines. Loolu moom moo waral suñu manifestation ak pour la libération, liberté d'expression, la libération des détenus politiques. Ñu àtte leen wala ñu bàyyi leen. Nañ ko doon defee rek. Comme y a 10 ans ci ginnaaw, y a 5 ans ca gannaaw, nañ ko doon defee rek, ca lañ ne woon lañ ne rek. Xam nga yow, xam nga Sénégalais yi xam nañu.
Garde ngeen seen constance.
Waaw, ci loolu daal lañ ne. Te ñuy sant yàlla, yàlla di ñaan yàlla mu suturaal ñu, ndax penn naa la benn affaire. Maanaam fii sutura yàlla rek moo fi ne.
Dëgg la.
Fii kenn matul. Sutura yàlla rek moo fi ne.
Dëgg la de.
Xam nga moo tax il faut ñu bàyyi xel yooyu quoi.
C'est important.
Nit mu nga fi nekk di wax wala nga foog yàgg fekk duñu ci dara. Fi yàllaa fi ne. Waaw, li ñuy wax daal mooy yàlla nañu yàlla dolli sutura. Lu ñuy wax it ñu xam ni yéene biñ ci am mooy defar Sénégal.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Ouais.
Voilà.
Alors Karim, tey fi may dooree li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi, ma koy door ak li nga xamante ni moo di ni ki week-end bi ñu ñëpp ci lu ñu assisté, muy remaniement bi. Gouvernement bi, ñenn ñu yees dugg, ñenn ñi nga xamante ni tam jot nañ leen remplacer ci poste ñu nekkoon. Yacine Fall bi nga xam ne lañu dénkoon affaires étrangères, ñu jox ko justice. Ki nga xamante ni moo di maître Bamba Cissé, ñu jox ko tamit intérieur. Maître Bamba Cissé nag bokk ci ay avocat wu Ousmane Sonko. Lu ñu mel également, ban jàngal nga ci am?
Waaw, déjà xam nga man maa ngi koy wax sax dafa passé, ma ni xam nga boo comprendre nga am lecture politique, nga xool ñun li ñu doon wax démb, da nga xam ne lii ñun bettuñu, c'est-à-dire man lii bettum. Du parce que dama am xam-xam du non, maanaam du remaniement.
Remaniement bi.
Lii maanaam liggéey di seen bopp la rek ak teg li ñu bëggoon ak maanaam wan ginnaaw li ñu promettroon Sénégalais yi. Parce que ñoom ñoo fi waxoon ay appel, ñoo fi waxoon ay ci ay appel à candidature, waxuñu woon loolu.
Ci naka?
Ah.
Waaw.
Waxuñu woon les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, waxuñu woon li ñëpp bokk ñëpp jot ci.
Mais appel bi bàyyiwuñu ko, ñoom ne woon nañu am na yenn poste yoo xamante ni des dañuy lancer ay appel à candidature.
Waaw mais non, mais bërki dem bi Sonko génnee def sorteem bi muy dal ci kaw conseil constitutionnel, cour suprême, di dal ci kaw, di wax ci dal ci kaw Diomaye, di wax ak gars yi, bi muy wax lan la wax, bi muy wax ak presse bi naan ko ma xeex ma xeex la, bi muy wax lan la wax ci affaire kii, affaire dafa ni état parti la bëgg, parti bi ñoo war a gérer état bi, information yi parti bi da ko war a xam. Te ñun loolu, te moom ñun bi ñuy ànd ak moom di xeex doon wax ni loolu Macky Sall loolu la doon def, loolu du yoon bi.
Ah waaye ñi toog di gouverner ñëpp te noonu la ñuy gouverner.
Waaw d'accord, mais xam nga ñi toog di gouverner yëpp noonu la ñuy gouverner. Nan la ñuy gouverner? Ñun dañu xam nga benn, man sama problème ak sénégalais yi mooy dañu mën a accepter au fait le fait waxoo dëgg quoi, wala nga weddi say wax, ñu ne non, lii c'est normal quoi, parce que ñee defoon nañ ko. Te pourtant li ñee defoon dafa taxoon ñu doon ko xeex, dafa taxoon ba ay nit de.
Mais dafa am yoo xamante ne réalité la.
Ah d'accord.
C'est-à-dire même Sonko su ko bañoon avant sax, bu toogee loolu réalité la.
Ah Penda.
Oui.
Penda, Penda man.
Ñi nga xeexandool ba jot pouvoir, ñooñu nga war a toogal gouverner waale ak ñoom, mais également yenn info yi war nga ko war a mën a am.
Penda. Slogan wu ay li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Penda, ñaata parti politique ñoo fi nekk?
Diomaye de ne woon na 300 et quelques partis.
Parti politique yëpp, engagement yi Sonko jëloon, ñoom jëloon nañ ko. Discours yi Sonko doon wax, ñoom waxoon nañ ko.
Déedéet.
Lu tax est-ce que kon xam nga ni Sonko loolu moo tax li mu am ñooy amuñu ko? Loolu kese la. Da nga foog ni Sonko dafa rafet rek wala dafa nice ba ñuy rafet, kanam gi nice, moo tax gars yi topp ko noonu di ko tàccu? Dañuy waxante dëgg rek Penda. Penda, non Penda, lu tax ñun mënuñu nekk ay nit yoo xam dañuy gëm ni jàngal, inculquer xale yi, gëmul suñu bopp, gëm ni kàddu dañ koy sàmm. Abdoulaye Wade, Penda, xam lan lañ ko toppee? Mu daaneel ko, mu wax ko daanu. Maa waxoon waxee Macky Sall, xam la moo ko daaneel? Maa ci teg sama conc justice bi. Abdoulaye Wade, parole la, kàddu mu dafa sacré ci père de la nation.
Mag bu am tant d'années taxaw ne maa waxoon wàqet, mu nekk loo xam ne dafa ñaaw ci koo xam ne moom ñëpp projecteur yëpp ci moom lañ ko braqué. Xale yi yëpp dañu war a jàngale, institution la ñu koy jàngal xale yi. Mu taxaw ne maa waxoon wàqet, ñu ne ma def ko sound, maa waxoon wàqet di ko fecc.
Nga dëkk de sound bu neexoon.
Merci Penda. Non, dañuy waxtaan rek Penda. Ousmane Sonko kii, Macky Sall dafa ñëw ne maa teg sama conc, ñu ne justice bi kon indépendante. Kon man bi ma waxee loolu, sorti bi ma def, xam laa waxoon, dama ne kon lan moo tax dossier Adji Sarr Sonko tegu ci concam, comme coow li ndaroon na bari ba ay nit dee. Man loolu waxoon naa ko parce que dama jàppoon ni rek li ñuy jiñ Sonko amul, te dama gëm ba léegi nii sax viol amu fi.
Mais boobu tamit affaire privée la woon entre deux personnes.
D'accord, non, affaire privée entre deux personnes.
Deux citoyens.
Non, xam nga am na dossier yoo xam ne xew na fi, bëgguma dugg ci, dafay sori. Ay kilifa, ay sëriñ yu mag yoo xam ne ay affaire personne la. Après gis nañu justice bi dafa am yoo xam ne justice dafa ci teggi loxo. Nañu wante dëgg rek, ay nitu diine sax laa lay wax, bëgguma sori ci wax yooyu. Mais en réalité loolu benn parenthèse la rek. Même loolu moo daane Macky Sall, parce que justice bi dañu ne indépendante, parce que Khalifa Sall dafay jaar, Karim Wade jaar fi. Il faut nit ñi déglu bu baax, xam ne li ñuy wax ne ñun waxuñu ko pour contre kenn. Penda, mën naa la waatal ci bisu tey bi, Ousmane Sonko suba bu ko kenn doon jaay doole ci dëkk bi fii, ñu bëgg ko toroxal, jaay ko doole, ñu wàcc manifestal ko. Penda, gëm nga ma?
Gëm naa la kay.
Non, xam naa sax Sénégal dañu may desee gëm quoi. Bu ñu tooñoon Ousmane Sonko suba, Bu ñu ko tooñoon suba, bëgg ko toroxal, nangu ay droit am, ñu wàcc ci mbedd bi xeexal ko.
Sénégalais gëm nañ loolu.
Pour nga comprendre ne ñun en fait amuñu problème ak xaar ma yàlla kenn, mais dañoo gëm ni réew day Voilà, du ay problème de personne au fait en réalité.
ay problème personnel.
Te dañu war a éviter combat bi di nekk ay problème maak Penda wala maak diw. Déedéet, il faut ñu éviter loolu. Moo tax souvent damay wax, Penda, mos nga ma gis ma dugg ci vie privée nit?
Déedéet.
Parce que bugguma ñuy attardé wu ci ay vie privée nit. Nañ nekk ci promesse yi, engagement yi, fi Sénégal jëm, économie dëkk bi, politiquement, ñu nekk ci yooyu. Ci discours
Justement, ci promesse yooyu ngay wax ak engagement yooyu, da ci bokk attente ak promesse yi nga xamante ni même le président ba muy baat campagne waxoon na ko ci lu jëm li nga xamante ni moom moo di justice. Ci martyrs yi, ñi nga xamante ni faat nañ leen ci anam bu ñaaw, ci manifestation yi fi amoon. Donc ci jamono bi nga xamante ni Ousmane Diagne moom lañ dénkoon wàllu justice, ñenn ñi jàpp ni dafa am ay lenteur. Yenn dossier dañ ko waroon gaawal. Ñu gis ne dafa am ay dafa yéex. Ousmane Diagne taxaw assemblée, ñëpp di ko dégg, mu ne moom du exercer pression ci li nga xamante ni moom moo di les magistrats. Ñu dégg Ousmane Sonko tamit wax ni le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Ñu dégg tamit le PM ni askan bi nga xamante ni ñoom la ñuy rendre justice am nañ droit pour exercer pression ci li nga xamante ni moo di justice. Donc tey ñu indi keneen teg ko ci li nga xamante ni moom moo di moom mu dénk ko li nga xamante ni moo di justice, mu def tamit communiqué, indi ay assurance ni ci wàllu yoon dina ci def kéem kàttanam ba yenn dossier ñu leeral ko. Est-ce à dire que ni kon ci promesse yooyu ngay rappelé, ñoom ñi ngi ci ba tey, ñi ngi seen yoon?
Non, man gisuma loolu Penda. Déjà promesse bi li si jiitu mooy d'abord mooy li ñu waroon def mooy libérer la justice, réforme, ñu def ay réforme.
Def nañ ko di ci assise.
Non, mais xam nga def nañ ko te appliqué wuñ ko, amul sens.
Waaw, mais yenn projet ñi ngi xaar peut-être ak Yacine Fall, peut-être yëf yi gaaw.
Mais Penda, dañuy waxante dëgg rek. Xam nga Ousmane Diagne moomu, Ousmane Diagne ni mu mel ak ni mu gëm principe yi mu am ak ni mu nekk magistrat bu noble, nekk magistrat boo xam ñëpp respecté nañ ko. Kooku bu fekkee ne moom moo mënul taxaw gaay ba ñu taxaw ci réforme yi loo xam présidence lay jógee. Parce que quoi qu'on puisse dire, parlement bi bu fekkee ne dañoo bëgg def réforme pour defaraat justice mu indépendante, président bàyyi di siéger au conseil de la magistrature, Ousmane Diagne mënu wañaa loxo. Parlement bi majorité bi ñu fa am ñoom la moo tax ñoom mënuñu. Déjà en parlant ci li nga xam ne mooy réforme yi, procureur mooy mettre des poursuites. Doole bi procureur am, te procureur doole li muy bari yëpp nga xam ne ku mu neex, ku ko neex mën na la interpeller woo la tey, li muy bari bari doole, premier ministre mooy kilifaam, ministre de la justice mooy kilifaam. Te ministre de la justice ay poste politique la, Ousmane Sonko moo ko wax. Te ñu dañu doon xeex pour poste politique yooyu dañ, parce que Macky Sall da doon utiliser loolu di xeex ak adversaire politique, leen éliminer. Loolu bokk na si li tax ñu taxawoon ne ko doo laal Sonko, parce que dañoo gisoon Karim Wade, gis Khalifa Sall. Foofu laay waxee quoi. Léegi loolu mënuñ fi nekkoon ñu doon xeex, mais penn ay nit ñoo dee quoi pour affaire yi changer, pour procureur pouvoir bi mu am, bu bëggee tëj ñi, juge mën a dindi li procureur def. Procureur penn su la jàppoon wala mu jàpp ma tey, bu la defee mandat de dépôt, juge mënu ci dara. Dafa may article yu muy visé rek, bu ko visé, juge bi mënu laa bàyyi. Juge danaan ah mënu ma si dara, procureur comme dafa visé article yi rek, de article 20 wala article je sais pas quoi, da tu es obligé ñu mandat de dépôt la. Juge nan la mën a loolu Sénégal rek la procureur ëpp doole juge, te juge moo war a tim ñëpp ci justice bi. Maintenant xoolal bu baax a baax a baax, procureur bi nga xam am na pouvoir boobu nga xam juge amu ko. Léegi moom premier ministre moo ko pouvoir procureur. Gis nga ni ñu raxasee affaire bi texte yi, premier ministre, ah premier ministre moom, bon, ministre de la justice moo pouvoir procureur, ministre de la justice, premier ministre moo ko pouvoir, premier ministre, président moo ko pouvoir, te ñoom ñëpp ay poste politique la.
Lépp li dépassé procureur ba team procureur yëpp, poste politique la, politique moo koy joxe. Moo am ak politique ni mu mel, nga xam ni partisanerie la, parti la, ay militants. Sa nit mën na def loo xam du yoon, nga xam ni nga am problème mu téye ko, mën nga ko neexalee ay militants justice bi. C'est que yooyu yëpp mu nekk loo xam affaire nit la au fait. Mais ñun bi ñuy xeex, loolu lañ doon xeex pour mu dañ.
Mais loolu yëpp warul tax ba ñu war a mën a douter, kon di douter ci li nga xamante ni moo di indépendance
Non, Penda, justice bi indépendante nag, quoi qu'on puisse, dañu waxante dëgg quoi. Justice indépendante, indépendance justice mi ngi dépendre ci, mi ngi war a nekk nag ci d'abord ñu bàyyi di président bàyyi di siège ci conseil de la magistrature bi, libérer justice sénégalaise. Politiciens yi ñoo war a libérer justice sénégalaise bi. Penda, justice bi Sénégal am problème bi ñu am yëpp mooy politiciens yi ñoo yilif justice bi, te loolu dafa war a dañ. Loolu fekk dañul, nit ak ay pexem ak ay sentiment am ak ay yëg-yëgam, gis nga loo dëggu dëggu, loo dëggu dëggu, sa doom bu defee naka sudul noonu, di nga am tuuti loo yëg sa xol balaa ñu koy teg. Bu fekkee am nga ci pexe, di nga ko jéem a def, doo ko tey. Sa nit da nga noo def mu am lu, mais xoolal li xew ci ay ñoom Azoura Fall ak li fi xew ci li Azoura Fall wax ak tey lan lañ toppee Badara Gadiaga, Abdou Nguer lan lañ koy toppee bi ko yóbbu instruction, Assane Diouf 6 mois lañ ko tëj, bàyyi ko mu ñibbi, kenn xamul, kenn amul procès, amul dara. Nañu waxante dëgg quoi tamit.
Waaye tamit fii lañ fi teg loxo ki nga xamante ni moo di Doudou Coulibaly. Te pourtant dañ ko bàyyi wala après mu ñibbi, donte dañoo présenté nañ dossier médical mag yëpp.
Mais Doudou Coulibaly moom, Doudou Coulibaly bu toogoon Rebeuss yeneen une semaine mar d'Italie, te ñoom dofuñu. Doudou Coulibaly daa wër, dafa feebar. C'est que loolu laal, c'est-à-dire du c'est pas loolu exception la rek, mais ñun ñu ngi koy jooy. Am na ñeen ñoo xam bu ñu leen tegoon loxo te dañu am ay problème, parce que loolu perte mënul dañ. Ñoom bi ñu toogee ci pouvoir ba léegi, arrestation yu abusif yi fi xew yëpp, nga xam ne justice daf ci waroon am, amu ci. Ñu waroon ko topp, respecté ko, toppuñ ko. Moo tax gis nga réew mënul nekk mukk ci jàmm tant que justice bi moomul boppam, mu équitable, yam ñëpp yam ci kanamu yoon, nga xam ne du am kii la ñuy yéex a atteeg, kii la ñu war a atteeg.
Ndax attente yooyu mun nañ ko xaar ci l'actuel ministre de la justice Yacine Fall?
Aw ma ko ci.
Rawatina mu nekk soxna.
Aw ma ko si.
Ñu dundoon ñoom injustice Pastef.
Aw ma ko si Ousmane Diagne, maam ko si Yacine Fall. Mais loolu xanaa loolu mooy lan? Loolu mënul nekk.
Ah, lu tax?
Mais loolu de mooy takkal njulli jabar rek.
Nga ni?
Loolu mooy takkal njulli jabar. Xoolal, déglu bu baax ma expliquer la. Penda, xoolal Yacine Fall, Yacine Fall, ah bon, man bëri na gars yi critiques yi ñuy critiquer Yacine Fall, ah man ànduma si, ah même bi mu nekkee sax ministre des affaires étrangères, ñu ngi critiquer naan ay mënul gérer étranger ak yooyu. Man loolu man ànduma si.
Njulli de ku ko takkal jabar ndaw du xorom.
Mais toj fii te loolu lañ nekk di def nii di, parce que ki nga xam ne mooy magistrat bu ñu respecté, nekk koo xam ñëpp xam nañ ko ci dignité, kenn yebu ko ci magistrature, mu nekk carrière am magistrat am. Man bi ñoom bi ñu ci élection président, élection législative yi, damaa def sortie taxaw ne Jean Baptiste Tine, général Jean Baptiste Tine, nga xam il est très respecté dans la gendarmerie, di ñëpp xam ko ci classe ak personnalité am, namul dara. Ousmane Diagne nga xamante ni magistrature bi kenn yabu ko, kenn yabu ko ndax jub.
Ah waaye Bachir Fofana def na ci tweet de, moom nee na ci ni mu tweeté.
Xaaral ma ñëw. xaaral boo ma daggee rek damay bàyyi sama ligne, s'il te plaît.
Àndul ak gis-gis
Maanaam Ousmane Diagne moom, dama lay wax benn affaire quoi. Li ko taqal mu taq mooy durée bi mu nekk ak Pastef nii. Loolu moom kenn mënu ko dindi pas boobu. Non, ñëpp a ko respecté, loolu la mel, loolu nature am la. Yow kan ñeme nga xalaat gis magistrat mi premier ministre de la justice bu taxaw assemblée nationale naan man du ma am benn pression, du ma teg benn pression ci magistrat yi? Yow xalaat nga benn loolu Yacine Fall def ko yow? Est-ce que comprendre nga ma expliquer? Est-ce que xalaat nga Yacine Fall def loolu, taxaw assemblée nationale naan man du ma def benn pression? Ousmane Diagne dafa am fulla ak faydaam. Li ko tilimal, gàkk-gàkkal ko, li soow li ko takkal ci t-shirtam bi mu sol bu weex bi, tache bi ci nekk mooy li mu participé ci politique Pastef. Te man teeloon naa leen ko wax, ne leen tôt le matin, ne leen bàyyi nañ démissionné vu élection législative yi ni mu demee nii ak ni Pastef def nii, ni ñu pouvoir bi def nii. Bàyyi général Baptiste Tine ak Ousmane Diagne, bu ñu démissionné lee, politique bi dina yàq seen carrière. Bu ñu ma dégguloon booba, kon lii du leen dal. Mais Ousmane Diagne, man sikk naa ko après, man après sikk naa ko. Est-ce que comprendre nga ma expliqué bu baax a baax? Mais damay la Yacine Fall, lu ma amul ci man, lu ma amul ci Ousmane Diagne, mais mënu ma ko am ci Yacine Fall. Yacine Fall, Ousmane Sonko dafa toog di kaas, di wax ay ñëpp xam nañ Ousmane Sonko lu mu bëgg, autorité autoritaire bi nekk ci Ousmane Sonko, style politique bi mu bëgg tënk Sénégal def ko ci poosam, dem ñu rejeté rabat d'arrêt, mu taxaw ji Cour suprême ay corrompu. Mais loolu musul am dans l'histoire du Sénégal. Léegi penda yooyu mënu am ba pare, yow nga ñëw changer ministre de la justice, dem xool sa nit ku taxawoon naan far ci yow ba mu leer. Ministre de l'intérieur nga xamante ne élection ñaar ñi ñoo ko yor, justice ak intérieur. Ousmane Sonko moom ci boppam, boo demee ci ay vidéo am, dafa daan taxaw naan Antoine Diome dafa far, day militer xombol. Man mi sax yàgg naa ko wax.
Mais dans ce cas là, ndax tey bu ñu demee.
Ne militant mënul nekk ministre de l'intérieur, ndax élection bu mu mën doon ci république, ministre de l'intérieur moo koy arbitrer, te kuy arbitrer waroo far. Lii man wax naa ko, Ousmane Sonko wax na ko ba tàyyi.
Loolu day valable ci maître Bamba Cissé, l'actuel ministre de l'intérieur.
Mais Loolu ci Maître Bamba Cissé la gën a grave. Maître Bamba Cissé, ku ñu musaan porter plainte tëj la, ku wax Ousmane Sonko mu porter plainte, di posté ci ay Facebook ak fu ne naan ay Ousmane Sonko kenn dootu ko fi attaqué di boobu gën a grave di. Te Ousmane Sonko di nit nekk yor ko koom-koomu réew mi, yor contribuable bi, nekk premier ministre Sénégal, nit ñi xeexal ko ba dee, muy def naka su noonu, ñu war taxaw di ko kaas ba Bamba Cissé génn ku wax ci moom. Yow, plainte yu bëri yi ngay gis ay nit dugg ci prison bi, ci Maître Bamba Cissé la doon jógee di, moo doon dugal plainte yi di, moo ne ko maître avocat maître kii Ousmane Sonko.
Sonko.
Moo doon topp gars yi di xool ay vidéo, di dagg ak di jël, di porter plainte ak di dugal nit ñi di porter plainte, ñu leen ñu téye. Moom lañ jox intérieur de. Te ñun dañ doon xeex pour intérieur ñu jox ko koo xam ni la fa Macky Sall defoon duñ ko defati.
Ku neutre.
Waaw, Bamba Cissé xanaa nga mu neutre? Buñ naxante, nañu waxante dëgg rek. Yassine Fall xanaa nga mu neutre? Buñ naxante. Léegi nag neutralité bi waroon am, ñu gis ni début gouvernement bi ñaar ñi fi nekkoon, ñu amoon yaakaar ne au moins ñii ñoom, mais ñooñu dañoo subir tous les pressions de ce monde là. Après lan nga si gis léegi Ousmane Sonko en fait léegi moom li mu bëggoon am na ko, mais dafa amul lu mu fàtte.
Lan la fàtte?
Mooy dafa am acquis démocratique bu Sénégalais yi gagné. Sénégal dafa am lu ñu gagné ba téye ko. Képp ku bëgg ñëw bëgg ko dindi, da ngay am tous les problèmes du monde. Doo nekk ci jàmm, doo gouverner ci jàmm, te nit ñi duñ la ragal. Sénégalais moo ragalul.
Muy lan?
Sénégal ragalul politicien, ragalul autorité. Sénégalais ragalul autorité quoi. Loolu dafa loolu maanaam loolu amatul. Est-ce que comprendre nga expliquer? Maanaam tey Ousmane Sonko bu jëloon Khady Samaké, yàlla ko yàlla defal jàmm, soxnaam bi, def ko ministre de la justice, jël kii limousine nga xam ne mooy garde corps am, def ko ministre de l'intérieur sax, taxul Sénégalais yi faale ko. Du tere, duñ tere manifester, du tere li mu deful, lu mu def lu dul yoon ñu wax ko ko, du tere lu ñu war a critiquer ñu critiquer ko, parce que loolu acquis démocratique la. Sénégal moo xeex loolu ci Ablaye Wade, dañ ko dépassé, te vitesse bi ñu ci daw ak moom sax moo gën a grave. Xamoon na comprendre li ma bëgg expliquer. Moom danaan toog conférence de presse mais di critiquer institution yëpp, di ŋàññi tous les institutions du Sénégal. Mais loolu moom su bëggee ñëw bëgg taxawaat lan doon xeexee Macky Sall ak lañ doon xeex mu bëgg koo def, mais dañ naan ko mais daan Ousmane Sonko dafa lajj, loolu échec la.
Kon daal tu t'attendais peut-être à d'autres profils.
Dégg
Xaaroon nga remaniement bi, mais yaa ngi doon xaar à ce que ñu tabb ay nit yu neutre.
Non.
Rawatina ci
Non, xaaruma ko, xaaruma woon ñu tabb ay nit yu neutre, parce que problème bi mu am moom wax na ko. Ousmane Sonko lenn moo ko ñor fi mu toll nii ci Sénégal, mooy nekk président Sénégal. Te du problème mu Sénégal moo tax mu bëgg nekk président Sénégal de, ndax bu fekkoon problème régler Sénégal moo tax mu bëgg nekk président Sénégal, kon mook Diomaye dina mën a déggoo ak Diomaye ñu defar Sénégal. Du problème mu falu, parce que li mu am mi ngi ak pouvoir bi. Mais problème du loolu, problème mooy moom ay règlement de compte am ak won ay noonam ni man réussir naa li ngeen ma doon bañal am naa ko. Moom foofu la nekk, bakkanam moo ko sonal. Li muy daw yëpp mooy toog ci pouvoir bi ne voilà, nekk naa président nag, li ma waxoon voilà. Pour loolu rek moo sonal Ousmane Sonko, maanaam bakkanu Ousmane Sonko moo sonal Ousmane Sonko. En réalité loolu mooy problème am. Sénégal ñoru ko, régler problème mu Sénégal ñoru ko. Li ko ñor mooy fexe ba tiim ñëpp nekk président comme ni mu ko waxee woon, moom ni mu ko bëggee woon amee na noonu.
Mais war a mën a nekk président, parce que même l'actuel président nee na yéene na ko chaise bi.
Waaye siège baa ngi noonu, ku tey siège bi na jël fenn, na jël siège baa ngo. Sénégalais yaa ngi fi de di xool. Président da ngay am résultat, li nga jox ko su tuut nga def ci résultat, wane modestie, nekk nit ku démocrate, nangu critique, ibbi sa dënn mu yaatu. Ousmane Sonko loolu la war a def, nangu critique, yaatal dënnam, uuf ñëpp. Ñoom ñoo waxoon li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Bu ñu xool bati ko naan parti bi moo war a gérer gouvernement bi, loolu mooy lan? Kon li ñëpp jokk waa Pastef jot ci la, bu ñu ci jotee kenn doo ci jotaat. Te loolu la ñu waxoon. Est-ce que loolu la ñu waxoon? C'est-à-dire pend ñun dañu bëgg sincère ak ñoom rek. C'est pend, gis nga pend, yàlla bu namee dara doomu aadama mënu si dara.
Dëgg la.
Ñun xam lu ñuy def, ñun xool li ñu war a wax ñu wax ko, xool li ñu war a def ñu def ko. Mais li yàlla nam moom allah kulli alin mooy am. Léegi lan la yàlla nam, loolu yàlla moo ko xam. Mais ñun bu ñuy jug dem di ne dañuy def nangam, c'est parce que yàlla moo ñu sant ne bu leen toog, bu leen seetaan, devoir la si yéen ngeen jug. Nit day am pas-pas ci taxawu dëkkam, xububatu minal iman, maanaam gëm sa réew ak taxawu sa réew ci jaamu yàlla la bokk. Loolu yonent bi moo ko wax.
Yow yaa ngi jàpp ni Ousmane Sonko dafa nekk di préparer wu ci présidentielle ci 2029.
Mais ci loolu rek la nekk.
Ci jamono boobu Cheikh Yérim nee na balaa boobu claquement dina am ci digganteem ak Diomaye, nee na au plus tard 2026.
Lenn xam naa ko, Cheikh Yérim xëy na su waxee loolu peut-être xëy na sax mën na tax classement bañ a am, mais classement am penn da nga siy gagné dara yow?
Déedéet.
Man dama siy gagné.
Déedéet.
Sénégal yi lu ñu siy gagné?
Dara.
Kenn du si gagné dara. Classement bi lu pour lan muy am? Te bu su ma mënoon mu ñàkk mu ñàkk. Mais soo xoolee da ngay gis ni Sonko dafay jouer, Diomaye di jouer, ñu nekk di jouer ñoom ñaar ñëpp, ku nekk di jéem a teg dil sa morom.
Mais pourtant keroog lañu gis ci ay image ci ba ñuy avant ñuy fësal li nga xamante ni moo di liste composition gouvernement bu yees bi, dañu gis ñaari homme d'état yu toog di waxtaane li nga xamante ni moo di njëriñal réew mi.
Mooy jouer ba nag, loolooy jouer ba.
Mu mel nag dañ ci am une parfaite entente.
Loolu mooy jouer ba, mooy benn entente jarta wane entente état. Mos ngaa gis bureau Macky Sall yow?
Musaa gis bureau Macky Ablaye Wade en tant que état daa jar a wane. Bu ñu nee ba koy wane kay, borom kër gu toog këram naan góor laa, góor laa, ay doomam wër ko, loolu moom mi ngi xel la, jaru ko. Say doom wër la, say soxla ne fi nga naan góor la. Est-ce que dégg nga moom baax?
Ils ont aussi promis de gouverner dans la transparence.
Mais Lan mooy transparence?
Ah, amuñu nëbboo ak.
Transparence boo xamante ni ci wane bureau la yem ak wane ni ñoom jubóo nañ, publier sa kii, sa déclaration patrimoine bokku ci, leeral ndax milliardaire nga wala doo milliardaire yi ko gars yi di jiiñ bokku ci, libérer justice bi bokku ci, wax seen publier seen salaire yi bokku ci, wax ci fonds politique bi bokku ci. Transparence bi daal mooy wane ni jubóo nañ, wane bureau bi, loolay transparence. Penda, nañu gars yi respecté tuuti tamit. Lii réew la, ay nit ñoo dee pour ñoom ñu jot ci pouvoir bi. Man damay bëgg à chaque fois di leen rappeler, gis nga Penda.
Mais image boobu tamit nañu ci war a jàngat ci jamono bi nga xam tout le temps opposition bi, ñeneen ñi dañ naan jubóowuñu, jubóowuñu, éclatement, éclatement.
Penda, Opposition bi ñoo war a bàyyi Penda, opposition bi ñoo war a dem Opposition bi ñoo war a bàyyi seen yooyu ay jubóo di xaar di yaakaar ci ay ñaar ñu war a xuloo, ñaar ñu war a am problème.
Ci jamono boobu tout le temps ñu ngi leen di gis ñoom ñaar. Gën a suudewu.
Loolu du amul njariñ. Sonko ak Diomaye xuloo duñ ci gagné dara, amul njëriñ. Est-ce que comprendre nga? Xam nga lu am njëriñ mooy ñu fexe Sénégal am opposition bu dëgër, am ay société civile bu dëgër buy représenter institution yi, maanaam buy représenter le peuple sénégalais, am ay njiit yu dëgër yoo xam ne institution yu dëgër. Ak lu mën a xew, peuple bi bu élection jotee ñu def choix tànn.
Dëgg la.
Mais ay xuloo nañu, jubóo nañu, waaye saa loolu daa wàññi ceeb.
Wàññiwul ceeb de.
Waaye loolu dafa wàññi carburant.
Wàññiwul carburant.
Kon ban njëriñ la am Ousmane Sonko ak Diomaye xuloo?
Mohamed kaa baa ngi noonu.
Gars yi dañoo baax rek, mais yooyu pour man amul njëriñ, du débat. Léegi bu ñu nekkee ci débat wu ay xuloo nañ, jubóo nañ, xuloo, courant bi yéeg ba carte boo ci dugalee mu 5000 mu ne xaw ma ñaata kilowatt yoo xam 58 wala 60 kilowatt di la bëgg a rey. Boo jëndee carburant ñu teg ci lu doon jar 1 litre bi doon jar temps gën a yokku.
Ay courant bi tamit war nañ ci wax de, man sama clim bu tàkkee 2 fan rek
Waaye sa bopp nga xam yow sa bopp nga xam. Ñi ñaa ngi dee, ñi ñaa ngi dee, demal xool, demal ci Demal, non mais courant bi yëpp la, courant yëpp a cher parce que dañoo dindi subvention bi nekkoon ci courant bi, te ñun loolu dañ ko doon xeex.
Yee, courant way fa bi cher.
Mais loolu moo gën ay Sonko ak Diomaye jubóo nañu. Sonko ngi nii taxaw na bu jël gouvernement teg gouvernement boppam, jël ay nitam teg ci poste yu gën a, parce que moom dañ rabat d'arrêt bi, Cour suprême dañ ko rejeté woon. Bi ñu ko rejeté, gars yi ne il n'est plus éligible. Instant yi nii fexe na ba indi ministre de la justice boppam, fexe na ba indi ministre ñaar ñi nga xam ñoo gérer élection, intérieur ak justice, mu def fa ay poulain am. Sénégal yi di xool démocratie bi ñu doon xeex, ali taxoon ñu doon xeex. Xam nga ay parti au pouvoir di moo sànq ne ma Karim, parti au pouvoir kat boo xasee ba toog réalité yi il faut nga def. Mais lu tax kon ngay wax lu tax ay nit di dee te loolu doo ko def? Wala kon boog su fekkee am nga sincérité, boo demee ba toog xam ne lii moom, mais nga sincère ak ñi dee, sincère ak ñi seen doom yi dee. Moo tax bi nga ma waxee sànq, bi nga waxee di wax naan ay gars yi dañu doon manifester pour les martyrs, man la loolu du manifestation. Maa ngi koy wax di ko waxaat, loolu sabotage la ak business ak koppartu.
Lan mooy sortie ci gars yi defoon?
Mais ban sens la am? Yow yaa ngi bàyyi, yéen a ngi bàyyi. Yow nag nga taxawee ne da ngay réclamer justice pour les martyrs, nga bàyyi fi kii bi nu mu tudd, loi amnistie bi. Assemblée nationale nga am fa 130 députés, nga bàyyi leen foofu, waxoo pour ñu def annulation totale de la loi d'amnistie. Ngeen jóge fi continuer ko, taxaw ne da ngeen di marche pour justice pour les martyrs.
Ci ñooñu sax amoon na ci, gisoon nañ ci tamit présence Thioro Mandela. Thioro mi nga xamante ni tey jamono bi ñuy wax ni yóbbu na ki nga xamante ni moom moo di Aïssatou Diop Fall ci kanamu yoon, ginnaaw sortie yi nga xamante ni Aïssatou nee na def na ko ci moom. Loolu aussi tamit bëgg naa nga taxaw fa tuuti.
Waaw, non, xam nga man loolu dinaa si ñëw, mais dama lay wax benn lu ndaw par rapport ak martyrs yooyu ak manifestation, parce que il faut sénégalais yi comprendre aussi. Xam nga Penda.
Oui.
Ñoom dañuy casse pour justice am ci martyrs yi, te bu ñu levé, bu ñu dindiwul loi d'amnistie bi, annulé ko total, naka la ñuy mën a defee justice pour les martyrs? Penda, xam nga loi d'amnistie bi lan la def? Penda, ay nit ñoo ñëw fekk bus jaar Yaraax, def cocktail molotov sànni ko ci ay xale yu ndaw yu am ay 7 ans, 8 ans, ay xale yu jigéen dee quoi, lakk ba dee jeex tàkk. Est-ce que dégg nga li ma lay wax, Penda? Bus bi lakk ba jeex tàkk, ay nit dee ci quoi, ay xale, ay mag dee ci bus bi quoi, comme ça, ci manifestation.
Antoine Diome waxoon dañ ci sànni woon ay cocktail
Waaw, loolu noonu la demee. Ñu jàpp leen, bu ñu leen jàppee, loi d'amnistie bi moo leen bàyyi. Yow nga ne da ngay dem di réclamer justice pour les martyrs te doo dindi loi d'amnistie bi. Yow ban justice ngay wax? Waaw, xeex yi ñu doon xeex ñun di xeex pour Sénégal, mais lu ci yoonu innocent bu nekk ci bis bañ koy sotti cocktail molotov?
Mais ci cadre leeral boobu tamit, jàpp nga ne Antoine Diome ku ñu war a woo déglu ko la wala?
Mais ñi ñu war a woo du Antoine Diome kese. Fu ñu woowee Antoine Diome, dañ fay woo Ousmane Sonko.
Parce que Antoine quand même moo détenir woon information ci jamono boobu.
Mais Moom moo laa dama ne man, xam nga man sama problème, man dafa am lu leer mu wax, dama ne justice dafa war a am. Moo tax Penda ma lay wax ne gis nga Penda, ñun dañoo négliger lu rëy rëy, lu doy waar Penda, mooy justice sénégalaise, mooy la justice, mooy justice.
Penda, justice mooy lépp ci àdduna.
Dëgg la.
Gis nga, yonent yi Yàlla yónni yëpp, bi ñu ñëwee, justice dañuy njëkk a lijjanti. Injustice sax moo tax Yàlla yónni yonent
Yacine Fall a du pain sur la planche parce que justice tolluwaayam.
Non, xoolal, gis nga Yacine Fall, Awa Fall, Ndeela Fall ak Madior Fall ci bokk yam. Justice bu ñuy fooyee mënatul am Sénégal. Ñi ko fiy def dañu ne ci fitna, duñ nekk ci jàmm. Man maa la ko wax, Sénégalais moo am loo xam dañ ko akki téye, dañ ko téye ba pare.
Mais Antoine Diome.
Waaw.
Par rapport ak convocation.
Non.
Ku mel ni Cheikh Yérim jàpp na ne Antoine, il connaît beaucoup de choses.
Ma ne.
Loolu c'est loolu.
Xam nga Antoine Diome.
Lu dangereux.
Xam nga man fii keroog maa la wax naa la ay manoo, man de maa ngi jégalu Antoine Diome. Antoine Diome dafa taxawoon ne daa am ay forces occultes, ne daa am ay forces spéciales. Man ma génn weddi ko, attaqué ko, ba loolu jàppoon nañ ma ci sax. Mais après damaa toog gis gars yi, les victimes là, bi ñuy les ex détenus là, bi ñuy def manifeste, bi ñuy def seen conférence de presse, ma gis benn waa ji taxaw naan Seck moomu noonu bokkoon nañ nekk Rebeuss, mu naan man ci force spéciale, force spéciale laa bokkoon, man la Seck bu force spéciale. Ma ne xoolal, man xoolal ma lii. En réalité li xew yëpp te ñun maîtriser wuñ ko dafa bari woon. Moo tax justice lenn rek moo mën a nekk, moo ñu lever loi d'amnistie bi, def annulation totale de la loi d'amnistie, ñëpp wuyu ji. Mais lu tax Sonko ak Diomaye ut dem uti non-lieu ci suuf bu sedd bu kenn yëgul? Lu tax? Benn tamit sénégalais ñun, mais ñun du ñu noonu sénégalais quoi. Te billaahi man du ma noonu Sonko, ñun du ñu noonu Diomaye. Non, bu ñu wàccoon tey ci pouvoir da nga naan non, xanaa sax déedéet. Mais en réalité il faut ñu wax ak sénégalais yi nga xam ne ñun dañoo wax ba ñoom ñu jël seen i carte dem voter, wax ba sénégalais yi di gën di dee, ñu mën a dund loo xamante ni moo gën a metti li ñu doon dund avant. Ay nit taxaw fi jàkkaarloo ñun bët ak bët, te loolu lañ doon xeex ba nit ñi dee, ñoom ñu taxaw di defaat loolu ba pare ne nañ si noppi. Ok, martyrs yi par exemple ñaata lañ? Dañ ne 87. Pend 87 martyrs yi ñaata lañ leen jox?
500 000.
Non, ex détenu yi lañ jox 500 000.
Waaw.
Man mii ca mbas doon nañu ma delloo leen ko, ne man soxlawu ma ko.
Ah, jox nañ la.
Yàgg na, wax nañ ma ba yoon, ma leen soxlawu ma ko. Soxlawu ma ko, xeex ma pour ñu may fay. Man xeex ma pour ñu may fay. Man don de soi bi ñu doon wax ne man loolu lu ma gëm la. Man don de soi, man xaw ma ay caaxaan. Man su ma nee leen Penda lii laay def, loolu laay def. Tey su ma nee leen buntu palais laa jëm nii, Penda fekk ma fa. Fekk ma fa bi yow gendarmerie ñëw fii, parce que sinon rek bu ñu ma jëlul fii nii maa ngi buntu palais. Man du ma wax lu ma dul def, man yooyu nekkuma si Yàlla, ma si Yàlla musal. Léegi xam nga laa dama ne Penda, maanaam ex détenu yi lañ jox 500 000. Martyrs yi 87 la, ñaata lañ leen jox? 10 millions. Penda, bu fekkee da ngay kaas yow pour manifester, nga ne justice dafa war a am, martyrs yi, ne serait-ce que martyrs yi, xam nga Penda, 10 millions, benn salaire Fadilou Keita benn mois moo ëpp loolu ñu jox ku dee ndax Sénégal. Te poste boobu di poste politique CDC, bul xam yan direction la encore yoo xam ne li ñuy ëpp, li ñuy fay ko ñoom benn weer ëpp na 10 millions. 10 millions jëlul sax oto bu baax. Nit xeex ba dee, doomam dee, nga jël jox ko 10 millions. Mais Penda, xam nga 100 millions boo ko yëgatee nga teg ko ci loxo koo xam ne doomam dee na ci xeex bi, ne ko massa, xam nga loolu fajul góom bi, mënoo fa indi bakket, mais au moins loolu même bu giifalul am mën na am njëriñ. Penda, est-ce que xam nga boo waxee ñoo ne Sénégal dafa nekk quatrième sous-sol, mais Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards. Xam nga 87 personnes boo doon joxee ku nekk 100 millions ñaata la? 8 milliards 700 millions la. Ousmane Sonko moom kese ak bu nekk dina am loo xamante ni moom ñi dee sax kenn ki ci dee ñu amuñu ko, ñi dee ñëpp boo ko dajalee amuñu ko. Fonds politique am moom moo ëpp doole 87, maanaam 87 personnes yëpp, 87 personnes ñu jox leen ku nekk 100 millions, fu Ousmane Sonko moo ko ëpp doole. Yow kuy kaas doo kaas di boo dee bay manifester pour martyr doo fexe seen yaay yi nekk à l'aise. Doom bu góor dafa amoon njëriñ yaayam, mën na même bu dee 10 dërëm wala courant mu jëndal ko yaayam. Te dafa duggoon di xeex.
Somme bi ñu leen jox da nga ko xeeb.
Mais xeeb ngay wax, c'est-à-dire 250 milliards sax xeeb naa ko, mais maanaam au moins loo xam ni mais dina xaw a suqali kër googu quoi, ñu xam ni kii sànniwul bakkanam ci Mali furu. Mais nga foog ni normal nag benn direction, benn directeur mu gérer benn direction ak ay poste direction mu gérer ko di fayeeku lu ëpp ci benn weer lu ñu jox ku dee. Loolu tu trouves ça normal?
Teggil nag say bët ki salaire jàmbur yi.
Non, duñ ko teggi. Salaire ñun ñoo koy joxe di, duma ko teggi. Penda, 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 damaa lijjanti sa salaire yow. Penda, dama lay laaj yow, dama lijjanti naa salaire yow mi.
Lijjanti woo ko de.
Waaw, lu tax ma koy lijjanti? Parce que fayuma la, parce que man def ma ci 10 dërëm. Ñii contribuable Sénégal lañ leen di fay. Ay postes yu ñu nekk ñun, maanaam jaaykatu café bi bu duggee ci boutique bi jënd suukar, dañ koy dagg TVA 18 % boo xam ni day dem trésor, ci la ñuy fay direction yooyu noonu. Te dañ doon xeex pour ñoom ñu jot ci poste yooyu noonu, pour poste bi mucc ayib. Ah, nga bëgg ma bàyyi ko ñu koy jox 9 milliards, nga leen jox ay salaire, ma bàyyi duñ, dañ koy lijjanti. Parce que sénégalais dañu war a dañ ñëwoon, ñoom ñoo ñu waxoon ne ñu lépp bokk, ñëpp jot ci. Idéologie boobu ñu dugal ci bopp ñi ay noo kii dafa iñaan, teg na bët ci salaire jaamu, teguñu. Man fekkuma benn waaye ju liggéeyee fee mu ñëw di lijjanti salaire am.
Ba ci commentaire yi gars yi dañoo wax ne Karim dafa iñaan.
Mais wax
Day teg bët salaire jàmbur yi ak fonds politique jàmbur yi.
Mais du Xoolal, salaire bu ñu xeex la ñun pour ñoom ñu jot ci, ñu noonu bu ñu ñëwee dañ koy wàññi train de vie état bi. Ñu ne état bi, ñu ne réew mi dafa nekk quatrième sous-sol, nit ñi nekk ci ay jafe-jafe. Yaa ngi jooy léegi courant.
Milliards yi ñuy jël di ko fooyee, bu nga ko jëloon def ko ci subvention ci courant bi, def ko ci ndox bi, jël milliards yi ay fonds politique ñu jox ko martyrs yi, dem seen yaay jox leen ku nekk 150 millions, yàqu ci dara. Moo gën ñu koy def fonds politique, téye ko di ko politique, di ko def seen poche, di ko jox seen militants. Diomaye ñaata milliards am fonds politique? 11 milliards. Ñun ñoo ko nattal, Assemblée nationale ñoo ko voté budget, ñu nattal ko ko. Man mii chaque jour ñu téq ma lu ma am yóbbu ko ci mu dem ci fonds politique Diomaye. Du ma ko bàyyi. Ku bëgg ñu bàyyi la ngay bàyyi politique. Ku bañ ko tudd sa tur, dama toog sa kër, jàng say doom, yar, dem, boo xëyee dem sa bureau ndànk liggéey ci leneen. Yow mi ku la topp di wax?
Kenn.
Kan moo xool fi ngay dugg, am nga oto bi, kenn lijjantiwu la.
Tekki ma.
Parce que xamul tax xooluñu sax. Non, c'est-à-dire maa yow yëpp ñun kenn solo, ñun sonal luñ kenn, kenn topp ñu naan li nga am ak li nga kii, parce que jëluñu benn responsabilité boo xamante ni askan wi ñoo ñu koy jël di ñu ko joxaat. Ku ñëw fekk ñëpp toog nga ni man mën naa, jox leen ma, ma def nangam, ma def nangam, ba nit ñi di dee ndax loolu. Buñ la joxee dañ lay xool, saytu la.
D'accord, ñu del si waat tuuti taxaw ci Thioro Mandela ak convocation bi ak Aïssatou.
Non, Thioro Mandela, xam nga man dama lay wax benn affaire, gis nga man.
Thioro sama jabar ji.
En politique, gis nga, en politique.
Woo naa ko nag téléphone, waaye Thioro bañ na maa may, mais comprendre naa ko tamit.
Non, xam nga Thioro, dama lay benn affaire, gis nga politique, man damay wax chaque fois ne animosité bi dañu war a dindi ci politique. Man sànq maa la koy wax, affaire personne man bugguma ko. Thioro, man Thioro maa moom, maa Thioro dër bi la. Bu ñu bokkee débat nii dër bi la. Te pour Thioro ñaata at maa ngi ko xam. Thioro dëkk jëkkëram sama meilleur ami la bokk.
Elle est magnifique.
Ay ati ati at laa la wax, maa ngi ànd ak jëkkëram ay depuis 15 ans ñu ngi ànd. Mais lu jëm ci wàllu politique, maa Thioro duñ te Thioro day togg ma lekk, ñu toog waxtaan, naan ataaya, werante ci boolu añ bi, werante, ku ne mu dem ma dem. Tu vois ce que je veux dire? Donc mais dama jàpp ni ñun war nañ mën a jégalante quoi. Man loolu laa jàpp. Thioro journaliste la, Aïssatou Diop Fall journaliste la. Comprendre nga? Man dama jàpp ni am na loo xam jaru ko quoi, jaru ko. Parce que Aïssatou ñu téye ko ci kaso bi aussi, Thioro du si gagné dara. Aïssatou tamit dem dugg ci vie privée Thioro wala mu wax ko dara loo xam ne wax na ko, loolu tamit moom du si gagné dara. Mais nag ñu resté ci cadre politique bi rek laay wax quoi.
C'est important.
Te vraiment man dama jàpp ni war nañ mën a jég Thioro, war na mën a retirer plainte bi quoi. Man de loolu laay ñaan Thioro. Dama koy ñaan fii ci antenne bi quoi. Thioro moom même bu dul politique, entre guillemets woon Thioro sama jabar la. Waaw, loolu l'ami de mon ami est mon ami.
Dëgg la.
Noonu la demee, dama koy ñaan.
Ñun ñëpp suñu jabar la.
Kon dama koy ñaan mu retirer plainte bi quoi, jaru ko.
Jëkkëram maxu moo tax.
Waaw, te xam nga tamit man je pense que waaw Tëj Aïssatou ci kaso bi wala ñu téye ko, duñ si gagné dara, duñ si gagné dara.
di suñu frère également.
Donc dama koy ñaan Thioro, yaa Thioro na retirer plainte bi quoi, ñu ngi koy ñaan.
Est-ce que du maxu la ñu war a ñaan? Ndax maxu moo siisu de. Te Thioro moo xam nga maxu rek lay topp.
Waaw, non, Mais waaw, mais maxu maa ngi koy ñaan tamit, maa ngi ñaan maxu tamit. Comprendre nga li yëpp peut-être nañ si yàlla si yàlla def sutura quoi. Jaru ko. Man daal dama jàpp ni jaru ko quoi. Parce que tëj nit ku xam kaso ah, mais doo yàqamte tëj nit quoi. Te Thioro dund na kaso. Te Thioro kaso bu métti la dund. Dafa biir ba diis tëdd kaso, di tëdd
Ñun ñëpp ci stressé woon kaw Thioro.
Merci. Thioro xoola, Thioro dafa biir ba diis di tëdd kaso.
Waay.
Man Thioro ba biir ba diis ñëw di ma seet si man, ma nekk Sébi Xotaan, xool Sébi Xotaan nu mu sore, mu ma ñëw di seet si, di ma indi lay affaire Thioro. Donc pour wax la ni la, c'est-à-dire après politique bi ñun ay nit nañ quoi.
Dëgg la.
Kon am na yoo xam ne jaru ko. Nit nag mën na juum, nit matul lu xam nga. Mais ñuy utiliser sunu moyen, utiliser sunu xel. Ne suba Thioro mën na am problème, Aïssatou xeexal ko. Suba Aïssatou mën na am problème, Thioro xeexal ko. Àdduna dafa gudd tànk de. Àdduna dafa gudd tànk, lu jar a bàyyi xel la. Est-ce que comprendre ma si ba? Donc loolu rek laa si wax. Man daal loolu rek laa mën si wax quoi. Vraiment nañ jéggalante. Na ko jéggal, xam nga garaawul quoi.
Aïssatou aussi nitu kese la donte ni
Ñoom ñëpp Aïssatou nit ku baax la.
C'est une incomprise.
Nit ku baax la.
Day dugg tamit ci ay cas yoo xam te ni yoonam néew ki tamit Aïssatou tamit day tooñ.
Dafa mën Aïssatou Diop Fall kay, ay xam nga ko moom jàpp la.
Day tooñ.
Moom day tàkk. Moom day tàkk, moom bu tàkkee moom di déconné déconné yoo xam ne man des fois day moo xam ne mais moom lu xew moom lañ fi mu fël nii mooy fan moom.
Des fois ma woo ko, attaqué ko, wax ko lu ma sax, mu ne ma fu ñuy daanelee mooy daf may naan du ma sa morom, mais Aïssatou daal mooy Aïssatou daal.
Daal li ma daal dama gis daal, man daal dama jàpp ne.
Mais daal nañu xool
peut-être wax muy indi wax rek. Te kuy wax peut-être yaa def erreur wala yooyu. Man daal damaa bëgg xam nga. Thioro garaawul quoi, na retiré plainte bi, ñu bàyyi suñu système bi mu dellu ci liggéeyam. Xam nga njabootam mi ngi koy xaar, mi ngi am doomam këram, xam nga. Thioro na ko xool ci moom rek. Ci njabootam moom tamit, doomam yi ñu ngi koy xaar këram, xam nga. Ñu avancé quoi, parce que ñëpp ñun ñëpp Sénégal moo ñu tax a jóg. Peut-être dañoo bokkul gis-gis rek. Mais mën nañ nekk ci jàmm.
Ah, gisoo ko barki dem attaqué na Cheikh Yérim, te Cheikh Yérim doomu ndeyam la, xam nga Aïssatou kon bàyyil kenn.
Waaw, non, gars yi attaque bi ñu attaqué Cheikh Yérim, man ñi ma koy wax sax na man lan nga xalaat Aïssatou Diop Fall lu mu wax ci Cheikh Yérim Seck ne Cheikh Yérim amatul crédibilité.
Ndax nee na Cheikh Yérim dafa wax ci, dafa defoon Mohamed Dieng, te ku ne xam ne ce qui s'est passé entre Mohamed Dieng ak Lat Diop, angle boobu daal la ko jëlee.
Waaw, mais je sais pas, man en tout cas man de lenn naa la xamal, man je m'attarde pas ci ki défendre na lii, ki def peut-être Aïssatou moo xam lu tax mu attaqué Cheikh Yérim ci dafa défendre Mohamed Dieng.
Mais d'accord, mais Karim, bu ñu dellusiwaatee ci li nga xamante ni moom moo di wàllub yoon, daf ñu permettre également ñu wax ci état de santé bu Farba Ngom. Gis nga ni fan yëpp droit de l'homme yi ñi ngi alerté. Tey sax ki nga xamante ni moom moo di Amsatou Sow Sidibé, bokk ci coalition Diomaye Président, mais également bokk ci société civile, moom également mu ngi alerté ci li nga xamante ni oui, moom moo di situation tey, ñaan à ce que ñu bàyyi ko.
ku baax la. Waaw, c'est-à-dire déjà Farba Ngom dafa am loo xam ne il faut ngeen comprendre ko, c'est affaire Farba Ngom. Gis nga, man xaw ma Farba Ngom quoi. Am naa permis am nag te bëgg naa ko seeti. Dem naa di seeti ay ñoom Abdou Nguer ak ay ñoom kii, ñoom Badara Gadiaga, yenn gars yi, ay ñoom Lat Diop, xam nga, comme ni ma leen ñooñ tamit nii la demee rek. Amaat uta gisaale ko nii rek vite fait, ñu nuyoonte nii, ñu présenté ma ko, xaw ma ko. Mais pour wax la ni la. Au fait, Farba Ngom, tooñ bi ñu ko tooñ quoi la nit ñi comprendre. Au fait, dañu préparer arrestation am, diaboliser ko. Mooy li ma doon wax ne justice bu indépendante, c'est très dangereux. Loolu bokk na si li tax ñuy manifester ñun pour justice bi indépendante, parce que ñun xeexuñu woon pour ñuy jël justice bi di ci def ay règlement de compte. Farba Ngom dañ ko tooñ quoi. Sénégalais yi mënuñu comprendre loolu. Gis nga, man waa Farba Ngom bi ñu koy soog a jàpp, waa kër Farba Ngom dañoo ñëw, maanaam seen militant bi dañoo ñëw suñu siège, ñëw expliquer ma ko aw Farba Ngom wax, ma déglu leen bañ pare. Ma ne leen dégg naa ngeen naan bu ñu ko arrêté da ngay may leen bu leen taal dëkk bi. Farba Ngom li mu moom, bu ko gars yi nangoo, ñun nañ taxaw xeexal ko, mais xeexal ko jotagul, nañ toog waxal ko, mais bu ci tollee nañ ko def. Mais actuellement yoon moo ko woo, na wuy ji, mu ñu déglu xool lan mooy xew. Est-ce que gis ngeen ma lay wax? Bi ma génnee ñu may laaj, damay lan, dama leen ñoom laa ko wax carrément, ñoom ñu ne ma ah d'accord, ñu ñëw ñoo juleendoo timis, ñi ngi may dégg. Ñoom ñu dem, sama gars yi di wax may leen en tout cas Farba Ngom bu ñu ko woowee day dem wuy ji, bu dee wuy ji ñu xool lan lay def ak yoon. Mais en réalité boo xoolee dossier Farba Ngom, Farba Ngom dañ koo tooñ, dañ ko tooñ. Xam nga Farba Ngom, Tahirou Sarr la ñu wax ni moom la Trésor fay. Tahirou Sarr moom moo fay Farba Ngom ci ay job ñu doon joowal Farba Ngom. Transaction boobu noonu lañ toppee Farba Ngom, ñu ne CENTIF moo lib, CENTIF moom moo cité Farba Ngom. Te rapport CENTIF boobu noonu, est-ce que xam nga ni rapport boobu noonu moom moo cité Ahmed Dieng?
Mohamed Dieng.
Xam nga loolu te Ahmed Dieng anu en réalité ñi ni ñu tooñee Farba Ngom te xam lu ñuy def, dañuy dem ba gëmloo nit ñi, fexe ba def la complexe ba nga ragal, ba nga xamante ni yow doo ñemee sax wax Farba Ngom, dañ naan non, sinon c'est un corrompu, c'est un lii. Nga am nga gis dëgg noppi ko, ndax da ngay bañ ñu ne tu es un corrompu, yow sa bakkan day ñëw. Mais wax da nga koy xool, da nga koy xool, da nga koy teg ci yàlla. Farba Ngom dañ ko tooñ. Léegi nag waxatuma la tooñ bi ñu ko tooñ arrêté ko de, mais bi ñu ko téyee ba léegi amul benn yoon bu ko juge entendre. Léegi juge d'instruction bi ko war a entendre moom moo def ordonnance pour médecin yi xool Farba Ngom, juge d'instruction bi de, parce que ordonnance moom munu, juge d'instruction bi rek moo ko mën a autoriser. Médecin yi ñëw, ay professeur xool ko ne kii santé à tout moment mën na dee, mënu nekk ci kaso bi, rawatina na ñu bàyyi ko Rëbës. Penn xam nga li nekk Rëbës, li nekk Rëbës xam nga ko. Mais sénégalais yi laa bëgg ñu xam ne Farba Ngom dañ koo tooñ, te loolu ku ragalul yàlla ñemewoo ko wax, booy sóoraale ay nit mënoo ko wax.
Mais justement ci la nekk Rebeuss bu ñu fa taxawee démb, dama fi dalal ku mel ni Pape Sané di journaliste nekk ci Walfadjri, mu ne moom daf comprendre pourquoi ñu war a mën a taxaw spécifiquement ci état de santé Farba Ngom, sachant que ne à Rebeuss am na ñeneen ñu nga xamante ni peut-être amuñu tur bi Farba am, mais ils sont malades nekk fa. Des handicapés nekk fa. Même des malades mentaux nekk fa.
Waaw, noonu la àdduna, noonu la. Mais ñun chaque jour, man mii damaa voir tous mes vidéos, amul fu ñuy toog di wax Rebeuss te tudduñu les détenus politiques, loolu astafurlah, les détenus de Rebeuss, longue détention yi, loolu dañ ko jooyee ba sonn. Assane Diouf dañ ko tëj, xola nee naa la 6 mois, ah bi ñu ko dañ ko tëj 6 mois, bi ñu ko attee ñu tëj ko 3 weer, mu perte 3 weer. Est-ce que dégg nga li ma lay expliquer? Xam nga lu bàyyi Assane Diouf ci kaso bi? Léegi nag Rebeuss, bracelet yi ngay gis nii, bracelet yi nga xam ne dañ ko defaroon ay mi def ci ay milliards. Ah mais kenn joxu ko baadoolo yi nekk Rebeuss. Ismaïla Madior Fall lañ ko takkal di. Est-ce que dégg nga benn yoon ñaata nit ñoo nekk Rebeuss foo xam ne xoola warul am 1500, maanaam 1000 personnes sax ëpp na, ñu tëj fa 4500 personnes. Nit ñi di mais nekk ci condition yu doy waar. Mais nag àdduna day am, boo demee ci jàkk sax day am ku jiitu, boo demee kër day am kilifa, mbooloo day am ku jiitu. Loolu yàlla moo ko dafa am ñi ñoo xamante ne ñoom ci ñoom la lépp di déclenché woo. Mais ci kaaw Farba Ngom la gars yi di wax ba dugg biir Rebeuss. Dégg ma dépendre, mais noonu la àdduna. Mais chaque jour ñu wax ko. Léegi nag xam nga nit en général am na yoo xam ne malhonnêteté intellectuelle la, parce que yow maanaam nam ma koo xamul, loolu ci fumiste la bokk. Jékki-jékki rek Awa Ndiaye, xamu koy Awa Ndiaye, man maa nam Awa Ndiaye, maa bëgg Awa Ndiaye, loolu fumiste la. Nit ñi bu ñuy kaas Farba Ngom parce que xamuñu li nekk Rebeuss moo tax. Mais ñun ñi xam Rebeuss, ñun kaas nañ li nekk Rebeuss, condition Rebeuss, détention yi ni mu mel.
Justice bi ni mu mel, ni ñu fàtte nit ñi si kaso, loolu ñaata yoon lañ ko jooy? Te sunu manifestation bii nii, loolu bokk na si longue détention yi.
Il n'est pas le seul prisonnier malade à Rebeuss.
Man mii malade, ñu tëj ma kay, xam naa li may wax. Rebeuss tëj na fa ay dof, loolu mosuma toog fii di la ko wax. Kon kay ñun mosuñu cee noppi. Moom moomu moo toog xëy na di soog a fàttaliku loolu, ndax parce que wax nañ ko Farba Ngom te bëggul défendre Farba Ngom, moo tax mu indi ñi nekk ci Rebeuss bi. Mais ñun chaque jour ñu kaasal ñu nekk Rebeuss, mais du tee ñu kaasal Farba Ngom, parce que Farba Ngom lañ téye ndax politique, te Yàlla moo def loolu. Dafa am ñu am tur, am ñu amul tur, mais ñi amul tur ñu ngi leen di kaasal. Mais mënuma nag, ñi ngi kaas. Bu ñu wax longue détention yi, Rebeuss yëpp la ñuy tudd. Bu ñu wax ñi nga xam dañu leen tëj te attewuñu leen, mandat dépôt yu yàgg yi, ñoom ñëpp la ñuy tudd. Juge d'instruction yi nga xam dañu leen di jox ay dossiers, ñu koy tegle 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 ba ñu fàtte di booy seen dossiers yi di réer, ñu nekk ci kaso bi tëdd ay 10 ans, kenn attewu leen. Loolu ñu ngi koy kaas ñun boobu léegi. Bracelet yi ñu jël nii, nga xam dañ ko indi pour takkal ko nit ñi, di ko takkal borom daraja yi, bàyyi baadoole foofu ci kaso bi, ñu ngi koy kaas chaque jour. Mais Farba Ngom kilifa la bu Yàlla may tur, mu nekkoon député ci parlement bi, siiw, ñu téye ko, mu feebar, ñu tooñ ko, tëj ko, injustice dal ko. Mais ni ñu koy jooyee mënul bokk, mënoo fexe moom bokk ni ñuy jooyee ñeneen ñi. Donc kon nañ bàyyi nit dañuy gis malhonnêteté intellectuelle moo nekk si ñoom, mais mënuñu tëkkale Farba Ngom nag ak détenu boo xam ne nit ñi xamuñ ko. Mais ñi ngi kaasal détenu yi ñun. Te manifestation bi ñu def le 19, mais bokk na si détenu yi ñuy kaasal, ñi ngi kaasal détenu longue détention yi.
D'accord.
Mais Farba Ngom damaa bëgg mu leer, ñu daanele ko foofu. Non seulement feebar na, non seulement ay risque mi ngi ko bàyyi, mën na ko dee ci kaso bi, mais dañ koo tooñ.
D'accord. Alors Karim a rappelé que ni bu ñuy wax ba tey ci li nga xamante ni moo di kaso yi, daf ñu permettre samedi dernier, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam suñu naataango yu nekk ci L'Observateur fësal nañ ko foofee ca mag bu Mbour, nee nañ violence amoon na ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di prisonniers yi ak li nga xamante ni moo di garde pénitentiaire. Lépp nag mu ngi dooree ci ab fouille bi nga xam ñu ko doon amal ci chambre 9.
Waaw.
Loolu tamit rejoindra les camp pénal. Tamit mardi dernier amoon na tamit benn prisonnier bu tenté woon quand même de s'évader.
Xoolal naa la benn affaire, gis nga li xew ci kaso yi. Xam nga man kaso yi tëddee naa ko nu nekk, kaso yi maa nga man tëddee naa ko nu nekk, man dama xam prison yi. Mais dama la benn affaire quoi, man camp pénal rek laa deful si jëli, camp pénal rek laa deful. Te lii xew camp pénal, ma def naa fa visite, dem naa fa visite, dem naa fa concert, dem naa, dugg naa camp pénal quoi, seet naa fa imam Ndaw, seet naa fa ay kaso, ay prisonniers yu bari si kaso bi. Waa kër imam Ndaw yi ba léegi, ñoom Matar Joxaane, ñoom Mohamed Ndiaye, ba léegi ñu ngi camp pénal.
Ñu tëj leen mu ngi koy rappelé le cas Matar Joxaane.
Chaque jour moo wax ko Matar Joxaane.
Parce que nee na il est malade.
Non, waxuma la malade kese sax, mais arrestation yoo xam ni ay jàpp ni tëj ko 20 ans ci loo xamante ni amul benn preuve, teguñu ko fenn. Mais jot nañu bàyyi ko mu ñibbi. Ñii loolu la ñu promettre woon ci justice bi. Loolu bokk na si li tax ñu manifester. Pour ñu mais xoolal longue détention yi, xam nga tey est-ce que xam nga ni man am na ay copains pénitentiaires te naa administration pénitentiaire nag. Kii nu mu tudd Penda, ñoo gën a sonn ñëpp. Nit des fois day fexe bu ñëw fekk ndox bu ñu tàngal, mu ñëw jël ko, fekk ñëw ba taxaw seen kii, xëppoo ko ci kaw, ndox bu tàng ba bax, yaram bi yëpp di lakk, ñu daw këf ko. Des fois nit day ñëw ba tiim leen, songu leen. Ñoo gën a dee ñëpp te amuñu benn matériel bu baax, teguñu leen ci condition yu baax. Administration pénitentiaire la ñoo gën, ñooy jàmbaar yu mag yi. Conditions yi nit ñi dund ci kaso yi, boo duggee ci kaso yi da nga naan non, li mënul nekk. Man foog naa ne parce que bu ñëwee, li ñuy njëkk lijjanti balaa ñuy def dara, loolu la ñuy njëkk lijjanti mooy dindi Rebeuss, éliminer ko, jël prisonnier yóbbu leen ci jël bi nekk ci xotaan bu mag bi ñu defar foofu, bu mag Sall tabax foofu noonu. Mais décentraliser kaso yi, tas nit ñi, defaraat kaso yi. Man loolaa doon xaar, justice bi ñu defaat réforme, defaat affaire yi. Mais cour d'assises moo amoon, Abdoulaye moo ko dindi. Chambre criminelle ci kii, cour d'assises moo amoon, Abdoulaye moo ko dindi, ñoo indi après chambre d'accusation yi nii, évoluer justice bi. Ñoom man dama jàpp, dama doon xaar yooyu si ñoom quoi, te yooyu première année la ko Abdoulaye Wade def.
Ah mais weesoogul nag, ñoom ñu ngi doog a toog, defaguñ fi sax 2 at yu mat.
Mais ñi ngi door a toog, dem di attaquer nit ñi, di jàpp ay innocent, di tëj, di jàpp ay def ay délit d'opinion, ñu jàpp tëj, kaso bi di gën a fees. Defuñu dara loo xam day libéré kaso bi, libéré, defuñu dara ci doxal justice bi, waxtuñ dara. Ngay dindi ay nit yu diñ ci justice bi, di dugal say nit, nga ne ma defaguñ dara. Kañ lañ koy def, Penda? Kañ lañ koy def? Ñoom li ñu bëgg def, ñu ngi koy def, Penda. Patience bi la nit ñi di xaar, patience lan la? Man j'arrive pas à comprendre en réalité. Boo waxee ñoo ne non, il faut ñu comprendre leen, même Penda, patience bi ñuy xaaree ñii, ban patience la? Patience lan la? Ndax li ñu leen di laaj yëpp lu mën a nekk la. Laaj leen lu mënul nekk, loo xam ne jar na dawal 5 ans wala 4 ans, jaru ko. Def réforme jaru ko, Penda. Penda, criminaliser homosexualité jaru ko. Penda, Farba Ngom bu ñu ko téyee, Lat Diop bu ñu ko téyee, parce que waa ji dafa taxoon ni ma maa ko corrompre, ñu bàyyi ki ko corrompre, téye moom mi ñu corrompre. Chambre d'accusation bi ne kii jox leen ko bracelet, ndax xola mu dem këram am liberté provisoire, parquet bi téye ko ci kaso bi. Mansour Faye, xola Mansour Faye, boo demee benn rapport épinglé wu ko. C'est-à-dire ñoom dañoo yàqamti quoi au fait, te mënoon nañ def ndànk di doxal. Mais booy nit boo koy téye lu toll ni liberté, boo koy privé nit, da ko war a teg ci lu leer.
Waroo jàpp liberté doomu aadama di ko privé parce que dafa nekkoon rakku Marème Faye Sall, wala parce que dafa nekkoon ci, wala bi mu nekkee ci pouvoir bi da doon abusé ci pouvoir bi, wala mere woon nga ko lii, wala da nga leen wan ni léegi maa yor pouvoir bi, da ngeen yaakaaroon ni ñoo ma gën a nekk, léegi nekk naa. Mais loolu sa bakken day dugg. Pouvoir bi moomoo ko, keneen moomu ko. Kenn moomu ko, kenn waru fi nekk di jàpp kenn parce que da nga ko mere. Nit dañ ko war a jàpp ci lu wóor. Privé nit liberté, nit kenn du ko xañ nit ci ay fayantoo ak maa ko mën, maa ko jekku. Dem moom la woon, tey man la. Mbaam bu la wéexee nga wéexu ko, da ngeen di nekk ñaari mbaam la ñuy wax. Da doon dof dof du maa ko gën a dof, dof yooyu gën a bari rek. Te dof defarul fenn, dof yi defaruñu réew. Est-ce que comprendre ba la penda penda? Man lii laa gis de, te lii rek moo tax ñuy xeex, ñuy xeexal Sénégal.
Am na solo.
Penda, ñun faruñu fenn, ànduñoo kenn. Je le répète encore, faruñu fenn, ànduñoo kenn. Xam nga lañ gëm? Que dëkk bi dafa war a am opposition, que justice kenn waru koo foowee, que nit boo koy tëj da nga koy tëj ci lu leer, kenn du privé liberté nit te tegoo ko fu leer. Loolu bokk na si li taxoon ñu jóg jàkkaarloog ñoom ci Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee tëj. Moo tax ñu jug dem seeti détenu politique yi, dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, seeti Abdou Nguer. Abdou Nguer boo ko yóbbee instruction, loo koy laaj? Mel ni ku rey nit. Looy laaj Abdou Nguer instruction? Badara Gadiaga, xoolal maman Amidia, ñoo force spéciale dañ ko jàppoon quoi, ndax Wave bu ñu ko envoyé woon lañ ko jàppoon. Dama ko kaas fu ne, ñu def ci ay manifestation. Léegi député la Assemblée nationale, Pastef la bokkoon. Dañ ko doon jiiñ force spéciale yi ma doon weddi quoi. Wave lañ ko jàppee woon, Wave. Badara Gadiaga léegi Wave bi ñu ko jàppee par wax délit d'opinion, ne dafa wax benn wax, dafa def xaw ma lan, dafa offense aux xaw ma aux autorités, xaw ma les mêmes prérogatives le président, xaw ma seen yooyu noonu. Bi ñu ko jàppee ba pare, Badara Gadiaga dañoo dem lijjantil ko dossier, ne ci Wave am lañu fekk 9 millions, ne 9 millions yi pour financement la, pour déstabiliser le Sénégal. 9 millions, créer ko dossier. Loolu mooy fooy justice sénégalaise. Ci ay wax lañ ko jàppee ci plateau, war ko yóbbu flagrant délit, donte loolu waruñ ko sax jàpp. Ñu jàpp ko, tëj ko ba noppi, dem dugg ci yow ne dañuy def ay enquête, ne entreprise bi moo ko moom. Borom entreprise bi bind ne ma entreprise bi man moomu ma ko, man maa ko moom, kii moomul entreprise bi. Ñu ne ko non, may ñu def ay enquête, fexe ba bëgg ko fa teg, tardeel ko pour yóbbu ko instruction, pour téye ko fa gàtt gàtt 6 mois. Loolu lañ doon xeex ci Macky Sall, loolu lañ doon xeex ci Abdoulaye Wade, loolu moo taxoon nit ñi dee. Mais lii ñun bu ñu jugul xeex ko, nan la ñuy def? Dañuy toog di seetaan.
D'accord Karim, waxtu bi jeex.
Mais bëgg naa la.
Comme toujours, di la bàyyi nga tàggatoo.
Siyaar naa la, di wax rek ni Penda, dañuy suñu manifestation Le 19 la.
Le 19.
Te Penda, c'est une manifestation pacifique, jàmm rek lañ woote pour Sénégal, maanaam ñu respecter valeurs républicaines yi, pour Sénégal am justice bu ñoŋ, pour président bàyyi di siéger au conseil de la magistrature. Lii bokk na si tax ñu manifester, pour ñu dindi loi d'amnistie bi, annuler total, l'annulation totale de la loi d'amnistie. Waxuma la ay nañ def justice ba pare bàyyi fi kii bi de, pour seen fonds politique yooyu ñu dem jël ko, dem jox ko martyrs yi, jox ko waajuru martyrs yi. Est-ce que dégg nga baax mi expliqué? Au moins ñu jox ñooñu ku ci nekk 150 millions pour xola justice am ci Farba Ngom, am ci Lat Diop, ñu xola Abdou Nguer, Badara Gadiaga, képp koo xam ne gis nga ni Sénégal ni muy doxee nii teguwul ci yoon, ñu ngi lay woo nga ñëw ci jàmm. Amul sànni xeer, amul xuloo, amul dara. Constitution au Sénégal moo ñu autorisé manifester. Dañuy jógee école normale 15 heures le 19, dox ndànk ba rond point Jet d'eau, taxaw fa def suñu discours ak presse bi, tàggoo ndànk, ku nekk dem sa yoon. Ñu ngi woo tous les Sénégalais, di invité ñëpp, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ñu ngeen di woo ñu ñëw ci manifestation bi. Wan au parti au pouvoir ne leen peuple sénégalais bi dafa souverain, kenn mënu confisquer seen démocratie.
Am na solo.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Abdou Karim, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow, di la remercier waat bu baax a baax, te di la jox di daje incha Allah beneen mardi ci yeneen ponk yu gën a fës ci actualité bi. D'ici là, di leen jaajëfalaat bu baax, di remercier la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, di leen jox di daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.